الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, ñoo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Allahumma allimna ma yanfauna wanfa'na bima allamtana wa zidna ilma. Doomu ndey, ñoo ngi ànd ak yéen ba tey ci téere bi nga xam ne mooy téere koor, muy kitaabu siyaami. Ñu war a jël tey ñaateelu dars, ñeenteelu dars. Dars su tey bi moo bu démb bi ñoom ñoo taqaloo, dañ koy yeggali. Mu ne wa hazihi al mas'ala tadullu ala amrin muhim yambagi an yulahiza talib al ilmi fi kutubi al fiqi, wa huwa tanbiya ala tarbiyati al jadd. Mu ne masala bii na buntu bii daf nuy won ci mbir moo xam ne dafa am importance, ala amrin muhim, mbir moo xam ne kii sàkku xam-xam war na cee góorgóorlu, yër ko, jàng ko ci téere yi nga xam ne mooy téere xam-xam, te mooy bàyyiloo xel ak tanbih ala tarbiyatil jadd, ci yar gi nga xam ne sharia santaane na ñu yar ko xale bi, yar bu dëgër, yar bu am solo, yar bu am importance. Mu ne mi ngi lay romb yenn saa yi, tamurru bika in an'amta nazar, booy seetlu léeg-léeg ci téere xam-xam yi wala ngay déglu boroom xam-xam yi, dangay gendeeku di dégg di gis masail adida tadullu ala anna alfuqaha rahimahumullah yunabbihuuna ala umurin tarji'u ila aslin muhim wa huwa tarbiyatul jadd. Nee na booy seetlu loolu da nga gis ay masala yu bëree bëree bëri yoo xam ne day wone boroom xam-xam yi, yal na leen Yàlla yërëm, dañuy yeete ci ay mbir yoo xam ne dafay dellu cosaan ba ca yar, importance gi mu am, solo gi mu am, taxawaay bi jullit bi war a taxaw yar njabootam balaa ñuy nekk njaboot gu wowle goo xam ne da ngay wax ba sonn duñ dégg, njaboot goo xam ne diine yitteelu leen, lambar lambari taxawaalu, doo ci fekk kenn mu gàddu téere alxuraan toog wala gàddu téere diine di yër, toog ci mbedd yeeg grand place yeeg dugg ak génn, lambar lambari moo leen gënal am tiyaaba ca Yàlla. Doo ci gis kenn ci portable am ci masala diine yi mu naan muy mu koy jàng wala muy gàtt di laajte waaw lii lu ci Yàlla wax, wala nga fekk leen ñuy waxtaane diine. Saa yoo déggee ñuy wax wax yu terre à terre, yu ñàkk fayda, yu ñàkk solo, moom ngay dégg ñuy werante loo xam ne ay yéeféer sax duñ ko waxtaane. Moom ngay gis tey doomi jullit yi di wax ak di ci jeexal seen temps, wala seetaan match de football, wala seetaan théâtre, wala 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 wala. Mbokki jullit yi, nee na danañ fekk tey boroom xam-xam yi ci masala yi ñu sonn ci trop pour ñu yar xale bi yar bu baax, yar bu am solo, yar boo xam ne xale bi dina xam boroomam tabaraka wa taala, dina nekk jullit. Nee na assaxiiru xale yambari an yurabba tarbiyatin jaad alal jaad.
Xale dañ ko war a yar, yar boo xam ne yar bu dëgër la, formation dañ ko war a former, formation bu am importance. Lu tax? Yaani alal xaq, dañ ko war a yar ci dëgg. Dëgg mooy ñu wax la kan mooy Yàlla, kan mooy yonent bi, lan mooy sharia, lan nga war a dund, lan nga war a def, lan nga war a bàyyi. Loolu mooy dëgg. Yar ko ci dëgg, al iltizam bi shar, nu mu war a dunde diine. Nit ki day dund diine, kenn du bàyyi ba màgget toll ci 80 at naan léegi da ngay ut kurus jëm jàkka di boo waree wax ashhadu naan asadoog, bu ñu waree wax astaghfirullah nga nekk fa naan saafarulaay. Loolu musiba la. Yàlla mësta yónni yonent bu nekk paa. Ndax jàng ngeen téere diine yi? Yonent yi ñaata yonent lañ ci alxuraan? 25. 25 yi kan la ci Yàlla yónni mu nekk paa? Ñooñu ñëpp bi leen Yàlla di yónni ay jeunes lañ. Jàng leen histoire Ibrahim. Sami'na fatan, Yàlla nee na benn jeune lañ dégg muy wax, benn jeune. Allahu akbar. Yuqaalu lahu Ibrahim. Yahya bi ko Yàlla di yónni, Yàlla lan la wax? Yàlla bi mu yónni Yahya lu mu wax? Yahya ñaata at la am? Sabiya, liir, liir bi mu nekkee liir. Isa liir ci kaw la, ci léegi-léegi lañ ko jur, ñu indi ko teg ko ci berceau bi, mu jóg di waaraate, inni Abdullah. Yonent Yàlla Muhammad bi ko Yàlla di yónni ñaata at la am? 40 ans. Gis nga, islam du diiney paa. Bu leen yaakaar ne da ngeen di toog ba màgget doog a jaamu Yàlla, da ngeen di perte. Ku toog ba màgget ne da ngay jaamu Yàlla, ponki lislaam yi dootoo ko mën, li ñu war a def dootoo ko mën. Bu ñu waree naafila hisib, benn hisib ñu jàng ko, doo mun a taxaw taxawaay. Gis ngeen seen naafila koor yi, seen saar ngeen di jàng. Ku leen bëgg a yóbbu tey ci jàkka sax ngeen taxaw fa naafila qiyaamul leeli, musiba la. C'est parce que nit ki li nga tàmmul bi nga nekkee ndaw, boo magee doo ko mën. Voilà. Ku leen bëgg a toog tey jàngaloo leen sax benn hisib alxuraan, ah, fenn dong de laa gis ngeen sawar a jàngi fenn dong, te xam ngeen foofu moom dong laa gis bu ñu leen woowee ngeen gàddu kaamil bi langar langari. Ixwatal iman, xale dañ ko war a won dëgg. Laa an yatruka lahu lxablu ala xaaribihi, waruñu ko bàyyi mu nekk ci lu ko neex. Non, waruñu ko bàyyi mu nekk ci lu ko neex. Nit ki kenn du ko bàyyi mu nekk ci lu ko neex, ndax xale boo ko bàyyi mu nekk ci lu ko neex, ëllëg dootul nekk magum lislaam, waa magum bandi lay nekk, parce que du xam lu mu war a def, ak caay-caay rek mooy nekk ci bopp bi. Kon nag su fekkee waruñu koo bàyyi mu nekk ci lu ko neex, wa yada'uhu waliyuhu hakaza sabhala, mu bàyyi ko rek mu nekk faarix, ku dara nekkul ci bopp bi, dara xamu ko ci lislaam, di làmbatu, yafalu ma yasha wa yatruk ma yasha, muy def lu ko neex wala mu bàyyi lu ko neex. Loolu waliyu kilifa xale bi warul bàyyi loolu. Moom kay guerre mondiale rek ba Yàlla lu mu xam def. Nekk ci li neex Yàlla, nekk ci santaane yonent bi, nekk ci lislaam, wala lu Yàlla xam def. Fexe kër gi nekk kërug lislaam, ñëpp di dund lislaam, di wax lislaam, di dox lislaam. Kër boroom kër gu nekk lool nga war a def. Boroo bàyyi sa kër ñuy dugg di génn, ku nekk di def lu la neex wala nga bàyyi lu la neex. Wa tudayi alayhi al awqaat, dañoo war a fexe sàmm xale bi ba du sànq waxtu yi di lambar lambar yi. Bu xëyee rek sol blouson am topp dëkk bi, fu ne mu dugg fa, ku ne mu seeti la, waaw, amul arrêt. Bu lambar lambaree ba lekk jot mu ñëw lekk, suñu lekkee pare at as anawa anawa mu déparaat, ñu koy wër ci biir dëkk bi. Loolu ab jullit warul bàyyi njabootam mel noonu di sànq waxtu yi. Laa siyama maa nu sammihi fi hazil ayam, mu ne rawatina nag lu ñuy wax tey jii ci waxtu yii nga xam ne tey moo occupé nit ñi.
Min al musaghalaat al qasira min hadihi al ajhiza al électronique ya, ci appareil yi nga xam ne mooy appareil tey électronique, portable, tablette, mu ca aju. Ñu bàyyi nit ñi rek ñu nekk ci internet bi, kenn du ci jaamu Yàlla, kenn du ci jàng alquran, kenn du ci jàng dars, kenn du ci jéem a jëriñu, yu bon rek. Loolu ab jullit waru ko seetaan. Mu ne wa hazihi al wasait al mutaaddida fa kasirun min al awliya ma al asaf alshadid la yalquna baalan li haza al amr. Mu ne yii tey ñuy wax jumtukaay yi nga xam ne mutaaddida, dafa wuute, dafa bëri. Waaw, tablette yeeg, portable yeeg, nangam yeeg, xam ngeen tur yi. Fa kasirun min al awliya, lu bëri ci tey ci borom kër yi, lu bëri ci papa yeeg yaay yi, kilifa yi, maal asafi sadid, li doy waar, naqarlu nit ñi war koo naqaru mooy kenn du ci bàyyi xel. Waaw, xale yi lañ bàyyee jumtukaay yi rek, ñoom ñu koy utiliser nu mu leen neexee, te loolu warul ab jullit. Kon mu ne wa huwa anna haza sabi waliyuhu mas'ulun anhu. Xale bi, ndeyam ak baayam nañu yëg ne ëllëg ñoom lañ koy laaj yowmal qiyaamati. Allahu akbar. Képp ko am doom, ëllëg di nga taxaw ci kanamu Yàlla, nga wax doom ji foo ko jaarale woon, lan nga ko doon jàngal, ci lan nga ko yar. Mas'ul, moo tax responsabilité la, du yomb. Du nangu mukk ëllëg Yàlla dini woo naan ñu hee, ndax Yàlla moom xam na, moo ngi ni tiim ñu, moom xam na, moom xam na. Yàlla tabaraka wa taala, mbir yëpp leer na ci moom. Waaw, ëllëg yowmal qiyaam, haza sabiyu waliyuhu mas'ulun anhu wa tarbiyatuhu waajib muallaqun ala zimmatihi. Yar ko dafa war, ndax lan? Yar ko, defar ko, loolu dafa aju ci ay mbaggam, responsabilité la bu ko Yàlla gàll, ne ko ëllëg yow mii laa koy laaj. Mbokk yi, ndax dana jaadu ëllëg yowmal qiyaam Yàlla di ñu woo, ñu taxaw ci kanamam, Yàlla naan ñu seen njaboot, ñu am gàcce, ñu rus, duñ am luñ ko wax, fu ñuy mujj? Yàlla mu ne innal xaasirin allazina xasiru anfusahum wa ahlihim yowmal qiyaama. Ñi perte dëgg ñooy ëllëg ñi taxaw ci kanam Yàlla, Yàlla dina leen laaj, amuñu luñ ko tontu, ñoom ñëpp ñu buub leen, dugal leen kàmbu jahannama. Am nañ ci Yàlla musal. Yàlla ku perte la wax, innal xaasirin. Ñu ne ko ñan la? Mu ne allazina xasiru anfusahum, ñi perte seen bopp, perte seen njaboot, ñoom ñëpp lañ buub dugal ci jahannama. Ndax foofu ngeen bëgg ñu jëm? Abadan. Kuy dem kay yow kenn, yow yaay dem. Waaw, kenn kot yow nga dem. Ñun moom bu soobee suñu Borom, fekk suñu xel mu ngi xàmme suñu loxo ndeyjoor ak suñu loxo càmmoñ, danañ taxaw ci liggéey Yàlla bi ba saa yu ñu fekki suñu Borom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu. Ñu ngi koy ñaan moom sunu Boroom mu dëgëral sunu xol ak sunu xel. Allahumma ya musabbitul qulub, thabbit qulubana ala taatik. Moom sunu Boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, ñu koy ñaan mu dëgëral nu, ñu taxaw ci diineem ji ba buñ koy fekki. Kon xale boobu yar ko ci lislaam responsabilité la, waajib la, muallaq fi zimmatihi, dafa aju ci kaw responsabilité ndey ak baay. Fa alayhi an yattaqi llaha subhanahu wa taala fihi. Borom kër gi, baay ji, yaay ji, war nañoo ragal Yàlla ci seen doom. Yaa ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum yawma alqiyama. Yéen ñi gëm Yàlla, musal leen seen bopp, musal leen seen bopp, musal seen njaboot ci safara ëllëg yawmal qiyaama. Loolu la ñu Yàlla wax de.
Fa alayhi an yattaqillaha. Kilifa gi, ndey wala baay, war nañoo ragal Yàlla ci seen doom. Izan mu ne haza malxuuzun habaza law ra'aahu taalibul ilmi. Lii de lu nu war a xam la, aka neexoon, habaza, aka neexoon kiy jàng mu xam lii. Wa huwa masail allati tadullu ala tarbiyatil jadd. Kiy jàng mu yëg responsabilité, mu xam yar goo xam ne dañ ko war a yar xale bi, yar ko ci dëgg, yar bu dëgër, yar boo xamante ne mu ngi fi kutubil fuqaha, mu ngi ci téere boroom xam-xam yi. Mu ne al amru salis awil wasfi salis, mbir mi nga xam ne mooy mbirum ñetteel wala li ñu war a misaal mu nekk ñetteelu mbir, la budda an yakuna aqilan. Mu ne ki war a woor mooy ku war a am xel. Suñ ne ku am xel, fal majnuunu, ku dof, laa yalzimuhu wala yulzam bi siyaami. Ku dof waru ko, waruñu ko forcer pour mu woor. Li anna al qalama marfuun anhu, ndax xalima gi yëkkati nañ ko ci kawam. Yonent bee ko wax, al majnun rufi anhul qalam. Ki dof kenn du ko bindal ay bakkaar. Laa diinu liman laa aqla la. Ku amul xel amoo diine. Ku amul xel, lislaam waxul ak yow. Lislaam santul jaamu Yàlla gi ay dof wala ñoo xamante ne dañoo nekk safi. Déedéet, lislaam ki mu sant mu jaamu mooy boroom xel. Looloo tax dof waru ko, waaye tamit kenn waru koo forcer pour mu woor. Al amru rabi an yakuna qadiran. Ñeenteelu mbir mi mooy mu nekk ku mën. Wa maana zalika anna al marid wa naxwihi mimman la yaqdiruuna ala siyaami fa innahum la yuxaatabuuna bi aadaihi. Mu ne ku feebar ak ku mel ni moom nga xam ne dafa màgget, mënatul dara, ñooñu mënatuñu woor, ñooñu waxu ñoom, laa yuxaatabuuna bi aadaihi, kenn waxul ak ñoom pour ñu woor. Fa in kaanat zimmatuhum mashghula bi wujubihi. Waaye nag seenu nekk koor war na ca, waaye nag comme amuñu xel wala dañoo feebar wala dañoo tële, su boobaa ñun ñëpp nañu xam ne ñooñu waratuñu woor. Yaani almarid allazi yurja bar'uhu lakinahu fi waqti siyaami. Nee na ki nga xam ne dafa feebar, ñu yaakaar ne dina wér, kooku su boobaa li Yàlla wax ci Alquran la ñuy def: fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. Koo xam ne dafa feebar wala ñu yaakaar ne dina wér, kon dañ koy néggandiku ne ko mu jël congé, su wéree nag incha Allah mu daal di woor. Iza daxala sahru ramadan fi baadihi wa asnaihi, bu fekkente ne weeru koor dugg na mu fekke ko, waaye mu fekk ne wérut, su boobaa nag mu daal di jël congé ba yeneen semaines yi wala yeneen bis yi, incha Allah mu daal di woor. Mu ne kaana laa yastati, fekk nag bi weeru koor ñëwee munta woor, li anna haza al marid yashuqu maahu siyaam, dafay metti ci moom mu daal di woor. Fa innana naqulu al wujub muallaq bi zimmatihi. Koor gi dana fa nekk aju di ko xaar, saa yu wéree rek mu daal di woor. Fa innama yuxaffafu anhu wujub adaihi, ndax dañ koy oyofal ne waroo ko def, waaye nag ci temps bi mënoo ko, waaye ñu may ko beneen temps, beneen temps. Moo tax mu ne wa yusbit fi zimmatihi qadaa'uhu, dana nekk ci kawam nag force après mu fay ko. Laa yajibu alayhi al ada, lakin yajibu alayhi kama sa yaati al qada. Warul ci moom mu def ko, waaye li war ci moom mooy mu daal di koy fay. Kon incha Allah ci kàttanu Yàlla tabaraka wa taala ñu yem fii ba suba ak jàmm incha Allah mawla. Ñu ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu mu defal nu tawfiq. Nee na keneen ki ñu eggali ko rek. Wa kazalika al amru bin nisba lil haid wa nufasa laa yajibu alayhinna bal yuhramu alayhinna al ada kama sa yaati insha Allah. Wa amma al qada fa innahu thabit fi zimmatihim wala shak. Naka noonu ki nga xam ne dafa gis baax wala voilà, mooy xaid, al xaid Mooy ki gis mbaax. Nufasa mooy jigéen bu am doom. Jigéen bu am doom ak kan? Jigéen bu gis baax, ñaar ñi duñu woor, bu koor waru leen, te fay araam ci ñoom ñaar sax ñu woor. Waaye nag lan moo waru seen kaw? Al aada, fay. Loolu nag dinañ ko jàng incha Allah, masala yoo xam ne dinañ ñëw. Ñoom ñaar duñu woor, waa amal qada fa innahu saabit, waaye nag fay moom war na ci ñoom incha Allah, mu ngi tegu seen kaw, sikk nekku ci. Kon su ko defee ñu yem fii incha Allah ba suba ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.